Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Xam naa kàddu yi kàddu yi yéene la rek ak xataayu waxtu wi, waaye kàddu yu gàtt lay doon. Te kàddu yi kàddu sant suñ borom tabaraka wa taala la ci mboolem xeeti cant yépp nag, ñu ci sant Yàlla bu baax. Mu mel ne jataayub xasida sunu jàngee ba pare te kàllaama gi sëñ bi doon jëfandikoo muy làkku arab yi ñu xam ko, sunu pare danoo war a ñaan rek, ndax sëñ bi moom matxu lay def ak salaatu, dana fàttale, dana soññe itam, dana xuppe ci biir, dana bégle, dana digle, dana tere. Mu mel ni su fekkoon dégg nañ kàllaama gi muy waxee, suñu jógee dan naan coow fam nu joxoñ. Waaye mbërum Yàlla mu rëy moom yi di Iblis, waxtu wu ci nekk mi ngi ci liggéeyam, te loolu la sëriñ bi doon wax ni wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina an taallumi. Wan gi taalibe yi wan ginnaaw jéem a xam araf yi sëñ bi wax lu muy tekki moo nu indil coono bii nu nekkee. Daa ci joxe exemple bu ndaw rek. Dëkk bii nu nekk ñun ñëpp maase nañ xam ni njabootuk sëñ Tuubaa fi ne, te bis bi set poste police yi day dolliku, poste gendarme yi day dolliku, camp bi ñu ngi koy renforcer. Kon mel na ni leen waxante woon ak sëñ bi ñun defuñu ko. Kenn ku nekk ci ñun bi ngay joxe sa bopp danga ni loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Ba nga buubee sa njaboot indi danga ni ko njaboot gaa ngi nii, loo leen digal ñu def, loo leen tere ñu bàyyi. Kon tere waru fi woon a am. Kon liñ fi bañ nun noo ko doon def wala sunu njaboot a koy def, bu ca ñëpp maa si wutit ña ca ëpp ñu ngi ci. Kon dafa mel ni ñàkk xam moo ko waral. Loolu taxaw seetlu la rek boo xamante ni mat naa bàyyi xel, ndax ñàkk xam ngoog yi moo nu indil fitna ji nu nekk. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni képp ku aju ci man ak noo mën a ajoo ci man, tere naa la lu xaraam, tere naa la lu ñu sib, tere naa la lu lënt loo xam ne dangaa xamut ba xam dagan na wala dëgganut. Kon ab murit sëñ te dox ci erreur, sëñ te dox ci ay defe na ak yaakaar na. Te dafa mel ni nun ci jamono bii nu toll, sunu taalibe kenn ku ci nekk ci num la arrangé ci sam xel noonu nga koy dunde, waaye tànqewoo ko ci sëriñ bi. Loolu ab seetlu la boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon dafay mel ni communication bi des na, muy liñ war a wax nit ñi waxuñu leen ko, mbaa buñ leen ko waxee itam nañ ko war a jëfee jëfewuñ ko noonu. Loola nag loraange ji lépp dara duñu ci mooy lépp.
Suñ kaw lay dugg. Ndax sëñ Moussa dafa am bis mu woote ci kërug Daaru Xudoos, mooy fasu njub moom lañ war a yafal ba mu suur, nu toog ca kaw bàyyi suñ bopp ak suñ Tuubaa mu dàq ko. Fa muy teere ji, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, foofa rek lay teewe ji. Moo tax sëñ bi daan wax nag ni dara dara, man amila saalihan fa li nafsihi, mu ni kenn deful kenn dara, kenn defalu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Wax ju leer a leer la ju mat a bàyyi xel. Kenn deful kenn dara, kenn defalu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Man amila saalihan fa li nafsihi, soo góorgóorloo ba def lu baax, defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, képp ku góorgóorlu ba teg sa bopp ci yoonu njub, defaloo ko kenn, sa bopp dong nga ko defal. In ahsantum ahsantum li anfusikum, képp ku ci not sa bopp ba jéem di rafetal te sax ca dàkk, defaloo ko kenn, sa bopp dong nga ko defal. Loolu lu muy jur mooy wa anna laysa lil insani illa ma shaa wa anna sa'yahu sawfa yura. Mooy doomu aadama lépp lu mu mën a jëf dana teer ci say loxo. Bu fekkente ne ni nag jëf ju baax la, fa lillahi alhamdu. Kon góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a bàyyi suñu xel ci joxoñi sëriñ bi te jéem a dégg li muy wax. Sëriñ bi moom wàccoo na ak ñun, nun noo ci des. Li ko war moom def na ko. Nun kay nooy xool ba xam li nu war nu ngi ci wala nekkunu ci. Te loolu kenn ku nekk analyse bi yaa koy defal sa bopp. Ndax baatu murit laa rek daa yomb ci aw làmmiñ. Kenn du la doom murit, waaye tame bi nga xamante ni moo koy segg di ko séparer moom biir bàmmeel la. Dem bàmmeel mën a nelaw, lu ko way jënd jar na ko. Waaye nag law kunna nasma aw naqil maa kunna fi asaabi shair, foofa rek lay mujj, foofa lay teere. Ndax nit ñi loo wax ñu ni kii dafa teengal. Daa xamut sëriñ bi, daa xamut nàngam, waaye yooyu yëpp doxe njort rek la. Sëriñ bi moom fi mu teg tànkam leer na, mooy ci sharia la ko teg ju wér ak aqiqa ju wér ceng. Sharia ak aqiqa nag boo leen bëggee xàmmee ci misaal mu gàtt moo xam dana tolloog sam xel, meew piir la ak dax. Boo bëggee dax da ngay am meew piir, waaye meew mi moom lu ci xas rax mënatoo am piir. Moo tax boo fa bàyyee sharia di wane ne aqiqa ngay dund, da ngaa lab, waaye te gisoo ku la làbbanti, yaa ngi lor sa bopp. Aqiqa kese mënta dem. Boo bëggee aqiqa dëgg nag faw nga am meew piir, meew piir ngay am door a am dax. Waaw, waaye meew moom lu ci rax moom ñàkk ka dax moom. Moo tax sëñ Moussa daan wax ni lislaam ju wér mënee su koo am te amoo taalibe gu wér, taalibe gu wér mënoo koo am te amoo lislaam ju wér. Gaa yi nag lislaam boo doon def micro trottoir moom di laaj kenn ku ci ne danaa la en tout cas murit gi nii laa ko gisee, murit gi kenn amu ci aw gisin, ni sëñ Tuubaa gis rek la. Te sëñ bi mënee su koo tuumaal, mënee su koo dërëj ndax daa bind. Bu sëñ Tuubaa bindul woon moom dara doonu jar, ndax murit yi benn seenum xel rëy na, seenu fit rëy na, seenum xel gudd na. Li ñuy ràbb di ko teg di ko askanale sëñ Tuubaa kenn xamut nu mu toll, te lu ci bari dara du ci dëgg. Loolu nag defuñu ko kenn, seen bopp rek lañ koy def. Waaye sëñ bi moom mbiram leer na nañ diggam ak boromam, mbiram leer na diggam ak bindeef yi, ndax nee na bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, yàgg diwuma fi, siiwa diwuma, na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.